Xuddan amuñu tamit un guide spirituel, muy nitu Yàlla, wàllu yu Yàlla, comme ni nga ko waxee sànq ci ni Yàlla ni man maay wàcce huwa lazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi. Amul na, amuñu benn nitu Yàlla boo xam ne daf leen di orienté ci yëg-yëg, ci xol directement. Haadi sa guide mën na nekk sax nit ku dundul, waaye ca fa mu nekk ca barzaq mi ngi lay orienté ci sa xol te yow di nga ko xam. Ki ko ñam nag laa xam, ku ko xamul xamu ko, mënoo ci dara.
Nit pour mu jub foog mu am guide.
Foog mu bu ko amul, nit bu ko amul du nekk jullit bu normal. Day dugg ci réer ngaande di tañax tañax yi dem, parce que alxuraan bi ngay topp xamoo ci dara, déggoo ko. Muy benn hadis yi ngay polémiquer fekke woo ci lenn, da ngaa yem ci coow li rek, jël ya nga sëriñ ba nga gëm, mu jël ya nga gëm, nga ànd ak moom ñàpp ci di werante. Loolu rek la, xamoo ci dara. Foog nga am benn guide. Moo tax Yàlla di yónniwaat ay yeneeni doomi aadama, ay nit Yàlla yoo xam ne bu ñu dikkee dañuy gindiwaat ñi ci alxuraan ak sunna. Mooy huwa lazi ba'atha fil ummiyina boobu mu la wax. Kon donc fokk da ngay am haadi boobu. Moo tax Yàlla ni nag kii nga xam ne mi ngi wax ci Yàlla, di wax ci diine, te sukkandikoowul benn xam-xam bu wér, beneen bi amul benn guide bu ko mën a dimbali, bu ko mën a guider, ba pare toppul benn téere boo xam lu leer la.
Lan mooy yoonu tasawuf, Alxaaji Madiama?
Jërëjëf Hadj Malick, je pense bien que ni xëy na bokk na ci li nga xam ni julliti àddina bi yëpp moom la ñu waroon di waxtaanee guddeeg bëccëg. Ndax ñaar bi ci jëkk moom mooy liy sauver l'islam, moom mooy liy sauver diine ci àddina. Mooy tasawuf. Tasawuf moom rek moo des mën a sauver diine ci kaw suuf. Waxuma islam de, diine laa wax. Islam forme bi la, ku mu neex nga ut mbubb ak tubéy ak sikkim ak socc di wax allahu akbar ak di coowaloo di jàng alxuraan ju neex. Waaye diine mooy spiritualité bi nekk ci diggante nit Yàlla ak jaamam. Diine mooy relation d'amitié, d'amour bi nekk ci diggante jullit bi ak Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Diine moom mooy li nga xamante mooy tax jaamu Yàlla bi mën a dund boroomam ci xolam, ci ruuxam. Loolu mooy diine. Waaye islam nag mooy nga sol mbubb di wax allahu akbar, di dem ci jàkka ji, di këkk ñëw, forme la, mais du am fond. Te seytaane dafa bëgg a vider diine, contenu wu diine daf ko bëgg a vider, dafa bëgg a focci xotti mbàq gi, yebbi ko ba spiritualité bi ci nekkoon, dund gi ci doon dundal ruux, dund gi ci doon dundal Yàlla mu set. Bu ko defee mu def aw xott, bu yàggee dafay mujj wow, dee, disparaître. Waaye nag tasawuf moo taxaw di ko defar. Haj Malick, tasawuf amul, tasawuf amul. Tasawuf mooy alxuraan ak sunna, jeex na. Ci ñuy topp alxuraan, ñiy topp alxuraan, ñiy topp alxuraan ak sunna. Ba pare alxuraan ñetti yoon, ba pare sunna. Loolu mooy diine bi Yàlla bëgg, loolu mooy li Yàlla santaane. Ba te tasawuf ñooy jàngale loolu, ñoom ñooy ñiy pratiquer alxuraan. Li nga wax noonu ci ñoom ni dañ koy def ci zikr ak yooyu, du ñoo ko inventé, Yàlla moo leen ko sant. Amul lenn lenn loo xam ne ñu ngi koy def lu dul Yàlla moo leen ko digal, moo ko wax ci alxuraan noir sur blanc. Loo xam ne nag laajul nu ñu koy déggee, nu ñuy déggee ay bi amu ci. Déedéet, c'est clair et net, y a pas, c'est ça, amul benn ambigu, amul benn zone d'ombre, c'est clair. Ñoom loolu lañ jóg donc di pratiquer alxuraan, ba pare nag di pratiquer en même temps sunna. Sunna bi nga xam ni mooy la yóbbu ci dundal yonent bi. Sunna firiwul fu yonent bi dëkkoon nga dëkk fa, wala lu mu doon añee nga añee ko, wala mbubb mu mu soloon nga sol ko. Yooyu amul. Yonent bu ñu doon ci jamono ji fekk fi nit ñi sol ay costume, costume lay sol. Bu fekkoon dafa fekk nit ñi sol, bu juddoo woon ca kaboy ya day sol felt. Yonent bi bu juddoo woon ay Amérique ca jamonoy kaboy ya, felt lay sol, la mu fa fekk lay sol. Bu juddoo woon Sénégal fii, sunu xaftaan yi lay sol di añ ci ceebu jën bii. La mu juddoo Màkka, la mu fa fekk, la mu doon sol, inventé wu ko, fa la ko fekk ñu koy sol, mu sol ko. Yooyu du diine. Yàlla yónneewul pour ay mbubb ki tubéy ak Yàlla yónneewul ab yonent pour lu mu war a lekk ak nu ngeen war a soccoog yooyu. Déedéet, yooyu ay caaxaan la, yooyu ay caaxaan la, yooyu du dara, du diine. Ki bëgg a vider diine nag, bëgg a dindi contenu wu diine, bëgg a appauvrir diine, dafay ñëw duufal lu amul njariñ, bàyyi la am njariñ. Dañuy ñëw duufal lu amul njariñ, tekkiwul dara, loo xam Yàlla du la ko laaj mukk yowmal xiyaam. Kenn du taxaw yu mukk yowmal xiyaam Yàlla di la laaj ban socc nga doon soccoo, wala sa tubéy fu mu yemoon, wala sa sikkim xonq na wala verte na, wala yow ne nga maam loo doon añee yow, wala da ngay nosal baatam doon. Yooyu ay caaxaan la, amul, du diine.
Koo gis mu def ko diine, ci ay caaxaan rek la nekk. Loolu du diine, ça n'a rien. Kenn du Yàlla du ko laaj kenn yomal xiyam.
Allahu akbar.
Li la Yàlla di laaj yomal xiyaam bi ci jëkk, ndax am nga xal bu salim, ndax am nga xol bu laab ci Yàlla, ndax am nga bëgg Yàlla, ndax yaa ngi pratiquer julli juróom, weer weeru kon yi nga xam ne mooy faratay diine. Yi mooy yi jiitu. Yii bu baaxee lépp baax na. Yi ci des yëpp nag, bu boobaa mën nañu ko cee xëppal, defal la ko yiw, xëppal la ko ci ay ceeb ba nga añoo nag, sa soxna sa nga fanaanoloo nag, yooyu yëpp Yàlla defal la ko yiw. Mais yii mooy diine. Yooyu nag mooy li Yàlla santaane ci Alxuraan. Ku fa bëgg a jéggi loolu Yàlla santaane ci Alxuraan, lijjanti wenn yoon woo utal aw tur, génn nga ci diiney lislaam, nekkoo ci de, ci sa yoonu bopp nga nekk, ci say caaxaan nga nekk.
Allahu akbar.
Waaye diiney lislaam mooy li Alxuraan santaane ba pare nga soog a indi li nga xam ne moom la ñuy tuddee sunna.
Macha Allah.
Donc xaaj sunna, boo gisee ma ni tasawuf amul, parce que du fokk lu mu doon rek dinañ ko utal mbubb, dinañ ko utal tur.
Dëgg la.
Waaye tasawuf daal dëgg-dëgg, boo ko bëggee dégg, mooy topp Alxuraan ba pare teg ci nag topp sunna.
Allahu akbar.
Ala kulli xaal, ba pare dundal yooyu ci ruux, dundal ko ci pratique, dundal ko ci jaamu, dundal ko ci ay jikko, ndax jikko yi moom la Yàlla taggee yonent bi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yonent bi daf fi ñëw pour jàngal ñu jikko yu rafet. Jikko yu rafet, jikko yu rafet mooy lan? Yërmande, cofeel, am sutura, suturaal sa mbokk, bëgg mbokk, am lewet, tabe, laabiir, yaabiir, muñ. Jikko yooyu la ñu Yàlla di sant ci Alxuraan di bis bu nekk mu ciy insister ci ñu am jikko yu rafet yooyu, jàngal ko yonent bi, taggee ko ko. Kon ku bëgg a roy sunna si yonent bi, da ngay niiru yonent bi ci ay jikko. Looloy sunna pire. Du leneen yi ci ay caaxaan la.
Jërëjëf.
Sunna pire mooy Alxuraanul karim ba pare Alxuraan, parce que Yàlla moo ne yonent bi, bi ñu ko laajee Aïcha ni ko kan mooy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, daf ñu leen Alxuraan juy dox la.
Allahu akbar.
Maanaam Alxuraan la jikkoo, maanaam ni Alxuraan santaane noonu la yonent bi di doxale, noonu lay dunde. Kon kay sunna si kooku mooy topp Alxuraan, loolu du dëgg.
Effectivement.
Xanaa lu nit waaye di mën a comprendre loolu. Bi ci topp ñaareel bi, jikko yu rafet yi la ko Yàlla tàggee.
Dëgg la.
Te jikko yooyu lañu Yàlla sant ci Alxuraan. Na ngeen laabiir, na ngeen muñ, na ngeen tabe, na ngeen am sutura. Yii mooy jikko yi ñu Yàlla di sant ci Alxuraan. Ñu fekk yonent bi am ci lu fees dell, Yàlla taggee ko loolu. Kon deuxième sunna mooy nga niru yonent bi ci ay jikko yu baax yu rafet. Mais du ay agression, ay violence, ay ñàkk kersa, ay ñàkk teggin, wane ni man faaliwuma kenn, bëgg buzz. Yooyu ku xamul dara, ku teg bëtam àddina, ku yaakaar ni yooyu moo ko mooy def, mooy nekk ci yooyu. Waaye ki Yàlla tax a jóg du nekk ci yooyu. Day jéem a roy jikko yu rafet yooyu ci yonent bi. Bu jikko yi jàllee, nga niru yonent bi ci jaamu, nga mel ni moom ci jaamu Yàlla, bëgg zikr, bëgg julli, bëgg naafila, bëgg dox mbokk, bëgg leneen leneen li nga xam ne ay ibaadaat la yoo xam ne koy def mu lay yokk yiw. Bu lii weesoo, nga niru yonent bi ci xam-xam, mooy quatrième position. Nga jéem a mel ni nga bëgg xam-xam, am passion wu xam-xam. Xam-xam nag du wëri addis yooyu werantee, dem wëri ñaari xadis, ñetti xadis yooyu polémique, du loolu mooy xam-xam de. Xam-xam mooy nga mën a répondre question yi nit ñi di laaj. Xam-xam mooy nga mën a gàgganti nit ñi ci seen xel ak ci seen xol. Xam-xam mooy nga mën a xam lan leen problème la nit ñi déggul ci Alxuraan, nga mën leen ko éclairer. Mais ñëw di wa sa fekkee ne sa xam-xam yëpp mooy polémique ak sa moroomu jullit, ni ngay def lu noonu nii la ngeen nekk fay polémique, loolu amul njëriñ, amoo xam-xam, loolu du xam-xam. Donc bu ko defee nga niru yonent bi ci xam-xam. Yii mooy sunna. Lu dul lii nag ay caaxaan kese la, moo nga dem fee di tëgg sabara ñoom, tekkiwul dara.
Jërëjëf.
Donc xaaj, loolu moom mooy li nga xam mooy tasawuf.
Fa tabarakallahu, jërëjëf professeur Madiama, wax ji leer na. Li ma gën a sof ci wax ji, wala li ma ci gën a neex, mooy li nga xamante ne bi ne mooy baatu tasawuf, moom la ñu dese pour ñoŋal diine ji, pour sauver diine ji. Waxoo l'islam, diine ji nga wax. C'est très important, lu ama am solo la, ak fi nga ko jaar yépp ci roy yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ci jikko, ci njàngale, ci xam-xam, ca na mu daan doxalee surtout. Fa tabarakallahu, Yàlla na Yàlla barkeel la. Maa ngi dellu si waat léegi ci sama deuxième question. Professeur Cheikh Ahmed Tidiane, bu ñu ñëwee ci biir tasawuf, dañ fay fekk benn mag moo xam ne dafa am benn yoon bu ñuy wax tariqa at-tijaniya, fekk fa mag mu ñuy wax Cheikh Seydi Ahmed at-Tijani, muy sëtu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam. Moom jëmm ji am lu mu nu indil, te lam ñu indil, bu ñu rebondiree ci professeur Madiama, dara beesu fi, lépp a ngi ci biir Alquran. Waaye tey ñu tànn ci zikar, baatu zikr. Sama première question, lan mooy zikar? Zikar mooy lan ak zikr mooy lan?
Jërëjëf Alhaji Malick ci question bu am solo boobu nga laajte. Bala ma ciy ñëw ci 30 secondes, damay rebondir ci li professeur Madiama wax, solo si mu am, parce que dafa am lu la ciy frappé, te loolu moom mooy lubbu waxtaan bi, mooy moom lañ fi dese. C'est-à-dire que tasawuf mooy diine rek. C'est-à-dire que bu ñu ko dindee ci diine rek, Diine maanaam dafay rës, c'est-à-dire fii ñu toog ni am na benn lu ñu tiim. Mën nañ ko tuddee mbaar, nga ko tuddee tribune, mën nga ko tuddee lu nekk, mais dafa am ay piliers, ay pieds yu ko téye. Mais benn bu dee trois la, parce que comme bi ñaari ñoo ko téye, su benn bi daanoo rek, dañee rek, mba dañuy wax ni wàcc leen parce que mën na daanu seen kaw.
Duñu ko wax, dañuy wàcc.
Waaw, exactement. Parce que wóor na leen ni am na lu manqué. Moo tax tasawuf noonu la mel ci diine. Moom benn partie la ci diine. Diine ñetti was la. Boo demee ci mag ñi bu ñu la koy jàngal, wala ñetti tànk lay taxawee. Lu am ñetti tànk nag, bu ci benn tànk jógee, loolu bu doon luy dund dañ koy tuddee handicapé, n'est-ce pas? Noonu lañ koy wax, maanaam am na benn cër bu wàññeeku ci moom. Tasawuf nag, coow li mën na bëri léeg-léeg, comme ni ko Madiama waxee, soo nee tasawuf am ñoo xam ne dañuy commencé tiit, xuloo, jël ko def ko débat ba nga xam ne li ñu waroon a jariñoo ci diine lu ñu ko jariñoo, mais ci baat yooyu dagan naam daganul, te fekk lii loolu boo ko deful bokkoo ci diine, c'est-à-dire que jarul xuloo. Léegi nag bu ñu leen jàngalee sens bi, dañuy xam ne ndekete ñoom dañoo xamul li xew, mais tasawuf ci diine la bokk, maanaam mooy diine sax. Léegi nag moo tax des fois dama koy wax sax ak xale yi ak yu mel noonu, dama leen wax ni soo dee wax ak ni tasawuf mu rek mu tiit ne dafa aram, ne ko waa d'accord, léegi nañ bàyyi baat bi léegi. Baat bi léegi jaratul ñu koy tudd, nañ ko bàyyi rek, mais nañu wax léegi lan mooy sens bi. Te mooy ñetti mbir yi Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam doon jàngal Seyduna Jibril alayhi salatu wasalaam. Bi ñu ko laajee lan mooy lislaam, lu mu ko wax? Da ngay seede ni amul benn buur bu ñu war a jaamu ko Yàlla, da ngay julli, da ngay woor, da ngay dem Màkka, da ngay seede ni Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wasallam Yàlla moo ko yoon, joxe azaka, woor weeru koor. Mu ne ko lan mooy iman? Gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi, juróom-benni ponk yooyu. Mu ne ko lan mooy ihsaan? Mu ne ko an ta'budallaha ka annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yaraaka. Ñett yi la ko la Jibril laaj Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, yonent bi sallallahu alayhi wasallam tontu ko réponse yi mu koy tontu. Te lii wax nañ ko waxati ko, mais li tubaab wax, ma jama wax na ko rek, mais la répétition est pédagogique. C'est-à-dire que ñu xam ni ala kulli xaal dindi tasawuf ci diine mooy nga damm benn tànku diine.
Xanaa mooy li Maam Mansour waxoon: wa kayfa yujibu al qawma rasmun muaffarun afat ayuhu illa thalatha al asafiya.
Asafiya ca ba muy tagg sang bi alayhi salaam ci yaa iya bi ca xasal bi mu defoon.
Sallallahu alayhi wa
Kon c'est-à-dire que ñetti yooyu la diine am. Boo weddee tasawuf ak tarixa yi rek, mooy wedde nga benn tànku diine.
Allahu akbar.
Léegi islam, toujours dama koy wax, al islaamu mooy islam mooy lan? Mooy nga julli. Ginnaaw bi nga defee ñaari seede yi. Woor. Dem Màkka, joxe azaka. Loolu mais munoo tëb rek nekk jullit rek xam ko.
Déedéet.
Da ngay dem nga jàng ko. Xam-xam bi tax nga jàng ko, loolu mooy ilmul fiqh. Ilmul fiqh nag soo ko bëggee jàng, boo ñëwee ci Alaaji Maalik Jang ci daara ja ne ko fiqh laa bëgg, mu ne dama jël Laxdari di ma jàngal la.
Dëgg la.
Soo jeexalee Laxdari, lépp lu aju sa wàllu julli di nga ko mën. Am déet?
Effectivement.
Deuxième partie mooy iman, gëm Yàlla, gëm malaaka yi, gëm téere yi. Soo bëggee am iman ci al malaayika, iman bil kutub bi, bil rusuli, bil yawmil axir, bil xadari, loolu xam-xam bi tax nga mën ko ba mën koo xam ba mën a am iman boobu mooy ilmu tawxid. Ilmu tawxid soo ko bëggee jàng, boo demee si école yi am na ay module, am na ay programme yu ñu lay jàng, ay téere yoo xam te ni boo bëggee jàng ilmu tawxid dañ naan jëlal téere bii nga jàng ko. Jëlal idaatu du junna, dama jël bii, dama jël bii, nangam nga jàng ko. Troisième bi mooy al ihsaan, mooy yonent bi saa ne ko an taabudallaha ka annaka tara fa in lam takun tara fa innahu yaraka. Bi mu ko laajee lan mooy ihsaan, mu ne ko da ngay jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi koy gis, parce que fa in lam takun tara, boo ko gisul moom Yàlla, fa innahu yaraka, mi ngi lay gis. Foofu tamit ban xam-xam nga mën a jàng, ban matière nga mën a jàng pour mën a am téere, pour mën a am ihsaan, jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi ko gis? Nit ki mënul tëb tëb rek dugg rek àgg ci niveau boobu. Ban téere, ban matière moo la mën a may loolu? Matière bi la koy may al ihsaan mooy ilmu tasawuf. Léegi nag fekk da ngay jàng téere bi, tawxiid da ngay jàng téere bi, mais an ta'budallah, jaamu Yàlla ba mel ni yaa ngi ko gis, kooku moom amul benn téere boo mën jàng.
Allahu akbar.
Amul benn téere El Hadj Malick Dieng boo xam ne da nga koy tiim ñu jàngal la, da ngay jaam nga mën a jaamu Yàlla ba nga liir ko pare dem taxaw rek ne damay jaamu Yàlla ba mel ni maa ngi koy gis. Loolu Loolu mënu ko.
Du koy jàngale.
Loolu nag yaa ngi ko mën a am bi afwaahir rijaal wa bi soxbati rijaal wa bi julusi bayna rijaal. Yaa ngi ko mën a am ci toog ak góor Yàlla mu lay tàggat ba nga àgg ci. Yaa ngi ko mën a am ci góor Yàlla boo xam day wax ay kaddu yoo xamante ni sens la nga di ko dégg ak àndandoog bi ngay àndandoog góor Yàlla yi. Loolu moo ko mën, te loolu mooy turuxu suuf yi am.
Loolu mooy tasawuf.
Loolu mooy tasawuf. Kon mënu ko génne ci diine. Tur bi rek moo am tur, maanaam tur bi mooy xam-xam bi tax nga mën a jàng. Comme ilmul fiqh amul woon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga nangu ko di ko jàngale.
Ilmu tawxid, ilmu bi, maanaam turu tawxid, ilmu tawxid amul woon ci jamono yoon saxam. Yow nga ñëw mu sosu ci ginnaaw, nga di ko jàngale. Tasawuf tur bi amul woon, nga ni moom bi neexuma. Kon sa bakkan nga teg, waaye ki topp loolu mooy ki topp diine pur. Léegi nag li nga laaj nag, tarixa yooyu nag, pour mu àggal la si Yàlla, mooy damay wax ni premier suufi bi am, le premier suufi, bu ñu la laajee kan moo njëkk a nekk suufi, mooy Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Parce que li nga xamante ni moom la suyuux yi nga xam ne ñoo nekk ci turux suufiya yi, li ñuy def seen ay taalibe, loolu la sang bi alayhi salaatu wasalaam doon def ak saxaaba yi. Parce que El Hadj Malick, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam woote na ba am ñaata at julli soog a wàcc? 10 at. 10 at ak 10 at ak 10 at, 10 ans. Yonent salaam nekk na Makka ak Madinatul Munawwar 10 ans te julli wàccul. Mais 10 ans yooyu lan moo nekkoon diine?
Allahu akbar.
Mooy yonent salaam da doon toog ak julli yi, da doon toog ak saxaaba yi, di waxtaan ak ñoom, di leen jox ay zikr, ñu tudd Yàlla, di leen yar seen jikko. Loolu mooy tasawuf.
Wa jima asharata aaman Sawa munaadiyan qawmahu wal qawmu fi
fii Xuraysh sawa. wal qawmu fil xarami. Donc 13 ans la def Màkka, mais ci 10 ans yëpp julli wàccagul. Mais boobu mission moo nekkoon yar nit, defar doomu aadama, tarbiya. Wallazi baasa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayati wa yuzakkihim. At tazkiyatu huna at tarbiyatu. Kon doon defal tarbiya bi nga xam ne moom la ñuy defal. Ñuy dem xëlwa, di toog ci daaru Arxam ibnu Abil Arxam, mu leen di jox ñu tudd Yàlla. Loolu la sa maam wax ci xilaas: wala yusalluuna illa fi shi'aabi iza mastadda usrun fa yusrullahi fi amami. Mais moment boobu julli bi nga xam ni moom la ñuy def ne wàccagul woon bi mu naan wala yusalluuna illa fi shi'aabi, parce que boobu ci 2 at, 3 at yu njëkk yi la woon. Ci daaru Arxam, 3 at yooyu ñu fa nekkoon, boobu julli wàccagul woon ci chaque bi. Mais asalaatu mooy al ibada, mooy jaamu Yàlla. Asalaatu, julli moom mooy defaraat doomu aadama. Loolu la baat bi. Kon yonent bi salaa sallam, tasawuf ak tarbiya boobu la njëkkee lislaam, moom moo ko doon def. Maa ngi ci wax ak professeur Deme sama nekk ci hôtel bi, ma ni ko wax ni ko saxaaba yi, kenn ku ci nekk bi fi yonent bi salaa sallam jógee, yii yëpp amul woon tur, mais kenn ku ci nekk am na boo jël di ko topp, di ko saytu pour ñoŋal ko. La nga saytu ba ñoŋal ko, léegi xam-xam boobu lañ la tuddee. Ki nga xam ne moo doon saytu wàllu grammaire yi, moo doon tuddee naxaw yi. Ki nga xam ne moo doon saytu wàllu fiqh, ñu tuddee ko faqih. Ki nga xam ne moo doon saytu wàllu xadis, ñu tuddee ko al muhaddis. Mais ki nga xam ne moo doon saytu wàllu jikko, ñu tuddee ko as suufi. Comprendre nga? Loolu nag moo ñëw léegi nag ñooñu nag nga laaj ma ci nag ci biir loolu pour dama doon.
Te yooyu yëpp bu baaxee te jikko baaxul, dara baaxul.
Maanaam c'est ça. Xam nga ibadaat yi nga xam ne ñu ngi koy def yëpp.
Waaw.
Ci islam, xawaidul islam xamsa lañ lay wax. Juróom la. Juróom yi yëpp, Alaaji Malik, benn bu ci nekk finalité bi mooy defar jikko. Nañ jël julli. Lu Yàlla wax: inna salaata tanha anil wal munkar.
fahshaai
Kon boo dee julli te al fahsha wal munkar jugewul ci yow, sa julli baaxul. Kon julli Fahsha, merci beaucoup.
salaatuka fahshaau.
Sa julli kon baaxul, baatin la. Mu ñëw ci azaka. Lu mu ci teg?
Xuz min amwalihim sadaqa Tutahhiruhum wa tuzakkihim biha.
Lu ci teg? Gis nga, jël alal ci seen azaka pour mu laabal leen ba pare sellal leen. Kon azaka tazkiya lay mujjee ci yow. Mu teg ci lan? Dem Màkka.
Koor.
Koor. Mu ne Kutiba alaykum siyam kama kutiba ala lazina min qablikum la'allakum Tattaqun, taqwa.
la'allakum tattaqun. tattaqun.
Kon koor tamit ragal Yàlla lay def ci yow, maanaam jikko la def. Beneen bi ci des mooy aj Màkka.
Aj Màkka.
Mu ne fala rafasha
wala fusuqa wala jidaala fi lxajji wa ma tafaalu min xayrin ya'lamhu llah wa tazawwadu.
Wa tazawwadu fa inna xayra zaad Kon gis nga, yooyu yëpp tasawuf la.
at-taqwa.
Maanaam tasawuf moom mooy laytaayu diine, maanaam yi ñu def yëpp pour dimbali tasawuf la. Léegi nag tasawuf nag, mag ñi defal ko ay école. Xoolal, bu la neexee sax mun nga koo bañ a tuddee tarixa, mais forme bi mag ñi ñoo ñëw dajale, xam ni bu njëkkoon dafa am ñu ko doon def si individuel. Am na dañu ne tasawuf, mais ñoom rek la, dañu beru seen ndox defal ko seen bopp. Mais nag de temps en temps nag am ñu ne nag léegi def ko rek fardi rek amul solo, nañ ko def nag léegi mu nekk loo xam ne day nekk mbooloo, ñu àndandoo defandoo ko pour liggéey bi gën a mën a am, parce que diine toujours l'islam mbooloo la bëgg. Léegi nag mbooloo moom pour mu am nag, il faut mu am ñett. Il faut mu am tarixa bi. Tarixa bi pour mu wér, il faut mu am cheikh, sëriñ, parce que mbooloo bu amul guide rek, loolu du mbooloo, parce que loolu armée mexicaine lay nekk.
Dëgg la.
Lu neex waay def.
Dëgg la.
Su amee tarix cheikh ba pare, mu am zikr. Tarixa bu amul zikr, bu amul wird bu ñu boo xam ne taalibe war nañu koo def tamit, loolu nekkul tarixa. Mën nga ko tuddee association wala mbooloo, mais il faut mu am zikr. Ñetteel bi mooy il faut mu am talxiin. Mooy zikr boobu nekkul da ngay dugg tarixa bi defal ko sa bopp, mais il faut ñu jox la ci ndigal.
Beneen bi nag mooy am ay adab, ay teggin. Léegi nag nga laaj zikr ci alquran. Zikr dañuy wax ni mooy miftaaxul xay bi. Zikr caabi la boo xam ne boo dee zikr da ngay dem ba da ngay jege borom bi, da ngay am connexion ak al xayb.
Allahu akbar.
Dégg nga, wa jaazibul xayri wird zikr alaaji maay dafay xëcc yiw ci doomu aadama. Wa anisul mustawxish, ki nga xam ne dafa wéet, dama dem ba yëgul ba dundam mu sentir ni, waxuma la ko wéet sa néeg de, mais wéet ci àdduna, wéet ni sa dund yow amuloo, sa dund amul sens. Boo dee zikr da ngay dem ba da ngay yëg ni am na wéttal bu nekk ci yow. Même boo nekkoon ci kaw montagne bi, da lay wóor ni am nga wéttal, doo wét sa àdduna. Maanaam sa dund du nekk dund boo xamante ni dund bu wow la, mais dund bu kii la. Wa manshurul wilaya, gis nga dafay tasaare wilaya ci doomu aadama. Da ngay dem ba da ngay Yàlla daf lay jël, daf la nga nekk son allié, allié wu Yàlla ngay nekk. Kon fala yambaghi tarkuhu, kon bàyyi zikr yellul. Walaw maal xafla, noonte sax da nga nekk ci espace boo xam ne xafla la, waroo bàyyi zikr. Bu fekkonte ni zikr amul sens, alxuraan Yàlla du ko jël jox ko importance bi mu am. Amul benn jaamu Yàlla si alxuraan boo xam ne Yàlla jox na ko ne defee leen ko ci anam bii comme ni nga ko joxee zikr. Julli am na xaal boo xam ne ba fa tollee danaan la wàcc na la, bu sa xee sa xel dem na.
Effectivement.
Wala bu boo mënul ni, mais koor bu dañ ni la boo feebaree bàyyi ko, mais zikr moom mooy bi nga xam ne Yàlla moom dafa wax ni ci xaal bi boo taxawee mën nga koo def, boo toogee mën nga koo def, boo tëddee mën nga koo def. Allazina yazkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Kon az-zikru du moins, ngeen baal ma, ruknun qawiyun fi tariqil xaqi subhanahu wa taala, pilier la bu wér boo xam ni ci yoonu Yàlla daf koy def. Fi ma ciy daanele rek mooy zikr. Xam nga bi ñu nekkee ci alamul arwaax, ñun suñu ay arwaax, suñu ay am, suñu ay ruux dafa amoon proximité ak Yàlla.
Dëgg la.
Dañ doon wax ak Yàlla. Xam nga li Seydi Hadji Malick wax ci Zajru Xulub, mu ne bu dul woon te lawlaa sukunul aalamina li xayri ra'awhu iyaanan wal ilaahu xarib. Nee na Yàlla jege nañu, bu dul woon li ñu jël suñu dund yëpp def ko ci àdduna, dinañ ko gis jëxëran ne Yàlla ku jege la. Te gis nga loolu ñun daf ñu daloon ci alamul arwaax. Dañ daan wax ak Yàlla, mooy alastu bi rabbikum xaalu Dañ ko daan tontu.
bala.
Mais nag bi mu jëlee suñu arwaax yi indi ko ci jaxase ko ak yaram yi, mu wàcc. Léegi nag proximité boobu dafa dagg, dafa am rupture. Léegi nag pour Yàlla dafa sàkkuwaat ci ñun ñu mën a jokkoo. Pour ñu mën a jokkoo nag, zikr rek. Zikr lu muy firi ci wolof mooy rappel.
Waaw.
Fàttali.
Fàttali.
Fàttali mooy nag boo dee def zikr dafa lay fàttaliwaat xaal boobu nga amoo ak Yàlla. Moo tax moo waxoon sànq ne zikr mooy miftaaxul xay bi, dafa lay connecté ak borom bi azza wa jalla.
Macha Allah, jërëjëf professeur. Maa ngi dellu si waat ndax bi ngay wax léegi sama xel a ngi daw ci benn aaya: inna fi xalqi samawati wal ardi wa ixtilaafi leyli wan nahaari. Gis nga la Yàlla la ayatin li ulil albaab, al albaab alladina yadkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan. Maa ngi dellu si waat foofu nga togal ñu ko, parce que tamit zikar lu am solo la. Waaye professeur, ma dellu si waat sama question bi ba léegi du ma bàyyi. Dafa am ñoo xamante ne bi nii dama xamul compréhension la ñu amul, seen dégg-dégg moo sëttaxul wala lan mooy seen problème. Ba léegi jàpp nañ ni jaamu Yàlla daal waroo am benn intermédiaire sa digganteeg sa borom, da ngaa war a jug rek jubale ci Yàlla. Est-ce que loolu c'est possible?
Haj Malick, xam nga sa question yi xajul ci 60 émissions, mooy sama problème. Te boo tënkee duñu comprendre.
Duñ ko comprendre.
Te boo écarté dafay jël temps.
Day jël temps, dëgg la, dëgg la.
Waaye damay dégg yéen ñiy jàng alxuraan ngeen di wax benn aaya. Wa mina naasi man yujaadilu fillaahi bi xayri ilmin wala hudan wala kitaabin munir.
ilmin wa Munir, waaw.
Ñett yi mu cité pour lan? Am na ci nit ñi, wa mina naasi, mais ñoo xam ne man yujaadilu fillaahi, dañuy discuter ci Yàlla bi xayri ilmin. Dindil boobu, tegal boobu bare. Ilmin boobu mooy lan? Wala hudan, amuñu guide. Guide mooy li nga laaj. Nit ki da ngay am guide.
Allahu akbar.
Bul ko tuddee téere parce que dafa indi téere, wala kitaabin wala téere. Waaye ban téere? Mu niir bu ñu leeral wala bu leer. Lan mooy téere bu am leer wala lan mooy téere bu ñu leeral? Lan la bëggan téere la lay wax foofu?
Ah, du téere alxuraan yi ñuy jàng nii.
Wa minan naasi, am na ci nit ñi ñoo xam ne ñoom day man yujaadilullaahi fi man yujaadilu fillaahi bi xayri ilmin.
Fillahi bi xayri ilmin.
Amuñu ci benn connaissance ci Yàlla bu tax ñu ciy wax li ñuy wax ñoom. Waaye wala xuddan, amuñu tamit un guide spirituel, muy nitu Yàlla, wàllu Yàlla, comme ni nga ko waxee sànq ci ni Yàlla ni man maay wàcce huwa lazi ba'asa fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi. Amul na, amuñu benn nitu Yàlla boo xam ne daf leen di orienté ci yëg-yëg, ci xol directement. Haadi sa guide mën na nekk sax nit ku dundul, Waaye ca fa mu nekk ca barzaq, mi ngi lay orienté ci sa xol te yow di nga ko xam. Ki ko ñam nag laa xam, ku ko xamul xamu ko, mënoo ci dara.
Nit pour mu jub foofu moom guide.
Foog mu bu ko amul, nit bu ko amul du nekk jullit bu normal. Day dugg ci réer ngaande di tañax tañax yi dem, parce que alxuraan bi ngay topp xamoo ci dara, déggoo ko. Muy benn xadis yi ngay polémiquer fekke woo ci lenn, da ngaa yem ci coow li rek, a jël ya nga sëriñ ba nga gëm, mu jël ya nga gëm, nga ànd ak moom ñàpp ci di werante. Loolu rek la, xamoo ci dara. Foog nga am benn guide. Moo tax Yàlla di yónniwaat ay yeneeni doomi aadama, ay nit Yàlla yoo xam ne bu ñu dikkee dañuy gindiwaat ñi ci alxuraan ak sunna. Mooy huwa lazi ba'atha fil ummiyyiina boobu mu la wax. Kon donc fokk da ngay am haadi boobu. Moo tax Yàlla ni nag kii nga xam ne mi ngi wax ci Yàlla, di wax ci diine, te sukkandikoowul benn xam-xam bu wér, beneen bi amul benn guide bu ko mën a dimbali, bu ko mën a guider, ba pare toppul benn téere boo xam lu leer la. Téere boobu tamit beneen problème la, ban téere la? Ndax téere bu ëmb leer la wala téere bu leer la bu wér? Ban la ciy wax?
Ok.
Ndax mooy alxuraanul karim peut-être. Waaye mu waxaat même wax bi, wa mina naasi man yujaadilu fi laahi bi xayri ilmin wa yattabi'u kulla sheytaan Marid.
marid.
Gis nga même nit boobu la, moom mooy topp seytaan te du ko yëg. Moom moo tax mu dellu si waxaat dina am na ci nit ñi ñoo xam dañuy topp, dañuy discuter ci Yàlla te amuñu ci benn guide, ba pare topp seytaane bu wàcc yoon, bu sànk, bu féttéerlu, te ñoom duñ ko yëg. Bu ko defee seen orgueil la ñuy waxee, seen insolence, yaakaar ni da ngaa am fasaa, da ngaa am xam-xam, fekk seytaane nga topp, mu lay manipuler ba dugal la ci mbooy gi te doo ko yëg, nga ànd ak ña la topp ñëpp dem safara. Nekkul ni tasawuf buñ ko dindee ci diine, diine day lofoñ wala day manqué tànk. Déedéet, tasawuf boo ko dindee ci diine, diine nasax na, amul. Moom rek moo diine.
Allahu akbar.
Parce que mooy dundal Yàlla ci kaw suuf. Moom mooy toog naan Yàlla allahu akbar, laa ilaha illallah, guddeeg bëccëg. Yàllaa ko ko wax. Yàllaa ko wax ni ko du yonent bi, du ma la xadis bi nag, comme ni ma ko waxee chaque jour, du ma la xadis bu wér ak bu diw ak bu Moodu Puy ak bu kenn xamul. Dama ni la Yàlla moo waxal boppam ni heure bii ci barab bii dee leen fa wax lii ci alxuraan.
Waaw.
Sëñ bi nag xanaa loolu tamit lu waay sakk sakk xol, loo lëndëm lëndëm xol, war nga ko mën a xam. Yàlla wax ni fii buyuutin azina llaahu an turfaa wa yuzkara fiihaa ismuhu yusabbihu lahu fiihaa bil ghuduwwi wal asal.
Waaw.
Ni ci biir jàkka yi ma santaane naa man Yàlla ñu fay yëkkati sama tur di ma fa sàbbal. Ñu ni ko lan? Mu ni suba ak ngoon. Yan heure? Ñu ne ko yan heure Yàlla? Mu ni suba ak ngoon.
Wal mustaghfirina bil asxaar.
Ah.
Wa bil asxaari hum yastaghfiruun.
Wallaay.
Te ku ne xam na ne mooy njël.
Jël.
Dafa am heure.
Waaw, istixfaar. Moom moo lay wax ni dee leen wax astaghfirullah. Yàlla la ko wax de. Lu sëriñ benn waxulu ko, Yàlla moo la sant pour wax ni la tasawuf alquran lay pratiquer. Yàlla wax ni da ngeen di tudd, da ngeen di wax wa maa kaana llaahu li yu'adhibuhum wa anta fihim, waaye wa maa kaana llaahu mu'adhibuhum wa hum yastaghfiruuna.
Allahu akbar.
Astaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara. Waay waay waay, di leen wax astaghfirullah. Ba pare wax la place bi, wax la li ngay wax, wax la heure bi. Nga xëy suba teel julli, yeewu dem ca jàkka ja julli, lal sa mbalaan toog na di wax li la Yàlla wax ci bërëb bi mu la ko waxee, ci heure bi mu la ko waxee, naan astaghfirullah. Nit lafar lafaree fa la dikk ne la sëñ bi lii du sunna. Mais sëñ bi yéen tamit il faut que nit ñi honnête quand même. Loolu ay caaxaan la. Lii mooy li wér ni lii mooy li diine. Kii alxuraan lay pratiquer. Yàllaa ko wax julli ci yonent bi, mu dem toog ca jàkka ji fa mu jekkee di julli ci yonent bi, nga dikk ni ko li ngay def du sunna. Yàllaa ko sant tudd Yàlla, laa ilaha illallah, yonent bee ko wax, mu dem ca jàkka ja mu jekkee toog fa di ko wax, nga ni ko sëñ bi li ngay def du sunna. Te Yàlla wax la ko ni la wasbir nafsak, muñal sa bakkan, maa allazi ànd ak ña nga xam ne ñoom day yad'uuna rabbahum, ñi ngay tudd seen borom bil ghadaati wal ashi. Gis nga heure yi du soppeeku de.
Déedéet.
Am du dëgg?
Ah kay.
Bil ghadaati wal ashi yuridina wajhahu.
Allahu akbar.
Te sàkkuñu ca lenn lu dul am ngërëmal Yàlla rek lañ cey wut. Ña koy def, ña toog ca jàkkee naan astaghfirullah laa ilaaha illallaah, sëñ bi ndax dañ cey am dépasse? Déedéet. Ndax dañ cey am aw tur? Déedéet. Yàlla rek lañ ciy wut. Yuridina wajhahu, jubluñu lu dul moom. Wala tax du ay naaka, bul wekki say bët ci ñooñu di ko wekki ñi nga xam ne jox naa leen poñetu àdduna. Annahum turidu zinata xayaatu dunya. Te wala tutax, bul topp. Nga ne ko kan? Mu ne ki bañ loolu. Wala tutax, bul topp man axfal naa xalbuhu an zikrina wa tabu hawa wa kaana amruhu furuta.
Allahu akbar.
Bul topp ki nga xamante ni si moom dafa doy lil zikr boobu, ba pare topp lu dul bakkan mag àddina. Lii lan moo ko gën a leer sëriñ bi? Ñaata yoon la la Yàlla di wax loolu? Ñaata yoon la Yàlla wax ni ki koy bañ, ki koy tere? Yàlla ni ana kan moo gën a mën a lëndëmal diine? Wa man azlamu, ana kan moo gën a mën a tooñ? Wa man azlamu, ana kan moo gën a mën a lëndëmal? Booba ma dàqal kan moo gën a mën a lëndëmal, parce que ab lëndëmalkat la. Ki dikk naan laan yi dafay lëndëmal. Nga ne ko Yàlla kan?
Mun la mi man ci ki nga xam ne mën a bañ na masaajidillaahi.
Masajidallahi, waaw.
An yuskara, ñu fay tudd fi asmuhu, turam.
Allahu akbar.
Ki koy tere, ki koy bañ, Yàlla nee na kan moo gën a mën a lëndëmal kii? Kan moo gën a mën a tooñ ki nga xam ne dafay tere ci biir jàkka Yàlla yi ñu fay tudd turu Yàlla, di ko fa tudd suba ak ngoon, ba pare nag di fexe lu ko yàq? Yàllaa ko wax de, du hadis. Dama ne Waaw, néew ma tijaan bi waxu ko, murit bi waxu ko, laayeen bi waxu ko, xaadir bi waxu ko, Yàlla moo ko wax.
saa fi xarabiha.
Kan moo gën a bon kooku la wax. Ñii gaay jaaduwul ci ñoom sax ñu di leen bàyyi ñuy dugg ca jàkka ya.
Dëgg la.
Ndax ñi ay noonu jullit lañ, noonu seytaane lañu, ay mbokki seytaane lañu, noonu lislaam lañu, noonu lu baax lañu. Kuy toog naan toog yi ngeen toog ci jàkka yi di tudd Yàlla ay caaxaan la wala biddaa la, kooku noonu Yàlla la.
Allahu akbar.
Bu cay sax bay dee ab yi ka ci kéefar lay dee.
Macha Allah.
Parce que ku bañ ku tudd Yàlla la, ku bañ ku tudd yonent bi la, te ku bañ yonent bi yéefar nga. Ki nga xamante ni si boo dikkee ni ko ya Rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam sax mu xolam jóg, te moom boo ko laajee yonent bi du la ca wax lu baax, doo dégg bu ñu wax la ci yonent bi lu baax lu dul yonent bi moo doon tungoom ay soxnaam ñuy seetaan ay sabar, yonent bi moo doon solo yërëm day taq maan yu mu xoos ko dem julli ji, yonent bi dafa dem saaba bi daa génn mu ñëw ci këram jël loo boppam teg ko ci lupp jabaru saaba bi mu koy rayali teeñ. Xam nga lu tax ñu lay wax loolu?
Waaw.
Dañoo bëgg nga xeeb ko.
Allahu akbar.
Ku ne xam ne yonent bi moo gën a set ci àddina, moo gën a sell ci àddina, moo gën a civilisé ci àddina bi de tous les temps. Nga naan dafa am ay teeñ dem ci jabari jàmbur mu koy rayali teeñ, parce que dafa bëgg xale bi koy dégg dootul bëgg yonent bi.
Sallallahu alayhi.
Est-ce que dégg nga ma ngir Yàlla? Dafa bëgg mu noonu yonent bi. Bu ko defee bu noonoo yonent bi sa xol lëndëm, ndax lamp bi dundal haadi boobu ma la waxoon ca commencement ba nga xam ne mën na bañ a doon ko dëkk, yonent bi mooy sa haadi.
Jërëjëf.
Moo tax nga wax ko xaaj pour bañ a jël sa temps. Bu fekkee mën naa.
Macha Allah, macha Allah, waaw kay.
Barakallah.
Waaw kay, waaw eggali, daaneelal foofu parce que li nga doon wax am na solo.
Voilà.
Nga daaneel foofu.
Bu fekkee ni tey ji yonent boobu moom mooy ki nga xam ni mooy sa guide ba ay ba àdduna tukki, mooy guide say ñuy guide suñuy guide. Haadi boo am koo gis ci kaw suuf si muy jàngale Yàlla, yonent bi moo koy inspiré, mooy source bi nga xam ni xam Yàlla ak bëgg Yàlla ak xam-xam ci leeru yonent bi lay tukkee.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Moo tax Yàlla wax ko ni la ittaqullaaha wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflayni min rahmatihi wa yaj'al lakum nuuran tamsuuna bihi. Ma defal leen leer goo xam ni moo leen di gindi ci kaw lëndëmi suuf, wa yaxfir lakum, ma jéggal leen. Loolu yëpp yaa ngi koy amee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc képp ku bëgg a gindiku ci Yàlla, ku bëgg a topp diine dëgg dëgg en profondeur, dund Yàlla, dund yonent bi ci sa biir kaw suuf, ci àdduna ak alaaxira, am ngërëmal Yàlla, da ngay nekk ci tasawuf, parce que loolu mooy diine. Boo ko ci dindee, xottu diine guerre ak tegantey bomb doo ngay mujje, ak rayantey tegantey bomb ci biir jàkka ak saagante, loolu rek foofu ngay mujj, comme li ngay gis rek ci yenn réew yi nga xam ne seen bopp dem na, ñuy tuddee seen bopp ay jullit te ak kéefar moo gën a nekk ci ñoom. Donc xaaj Njaga kii la.
Jërëjëf, fa tabarakallahu, professeur Madiama, wax ji leer na. Nit mëntu dem te amul guide. Ibtagu ilayhi alwasila, kooku alquran la, Yàlla ñu ko wax ca suratul maida. Cheikh professeur Cheikh Ahmed Tidiane, sànq da nga ñu waxal lan mooy zikar. Xam nañu zikar bi lan la, xam nañu sens bi lan la, xam nañ ñu ko war a defee. Ndax zikar boobu bu ñu ko defee am nay njariñ ci suñu bopp d'abord, am na njariñ ci suñu environnement, ndax am na njariñ ci société bi?
Effectivement.
Moom zikar bi.
Effectivement, am na ay njëriñ bu baax yoo xam ne zikar daf koy def ci doomu aadama, parce que tamit Yàlla mënul santaane dara ba pare ngay def loolu Yàlla sant la pare te du am jeexital ci yow. Zikr nag importance bi am li lan moo waral, par exemple dëkk yi nga xamante ni dañuy gëm tasawuf di ko dundal, dëkku lislaam yooyu boo dee xool dëkk bu la gën a bëri ay tarixa ak ay mag yoo xamante ni ñu ngi yar taalibe yi, mu gën a am stabilité, mu gën a dal, c'est parce que zikr dafa am ay mbir yu bëri ak ay solos yoo xamante ni daf koy def ci doomu aadama. Donc njëriñu zikar bëri na lool. Mën nañ ci ñëw ci sur le plan individuel, mooy li nga laaj léegi, alal mustawal fardi. Parce que bu ñu xoolee zikr, iza nazarna ila fawaidi zikri alal mustawal afrad, boo fekkee ni bu ñu dee xool zikar doomu aadama bu ñu koy def, parce que zikar dafa am ñaari njëriñ yu mu am. Benn njëriñ bi ci ki koy def la, moom day def ay yu bëri ci moom. Beneen bi ci penc bi nga xam ne ñoom ñooy àndandoo di def zikar, penc moomu ban penc la mën lañ mën a am. Donc c'est-à-dire que loolu bu ñu ko jàngatee dinañu may ñu xam ni ndekete sàggane ko moom mooy musiba ci doomu aadama. Faw mu am penc moo xam ne dañuy toog di def di zikr, tudd Yàlla, boo xam ne dañ ci am ndigal boole ci aussi tam. Bu ñu xoolee ci wàllu doomu aadama bi koy def, da ngay xool min naaxiyati nafsiya, maanaam sur le plan psychologique, doomu aadama bi ci wàllu sur le plan psychologique, zikr am na, day nekk remède, day nekk antidote, day nekk garab bi nga xam ne daf koy saafara ci problème psychologique bi nga xam ne am na ko.
Zikar anna azakir yashuru daiman bil irtiyaaxi nafsi. Doomu aadama bi nga xam ne Alaaji Maalik mooy zikar, di tudd Yàlla, di def istixfaar, di julli ci Sayduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam, boo ko dee xool, rawatina ki nga xam ne mi ngi zikar di wasifa suba ak ngoon ci tarixalu Tijaniya ak feneen foo ko mënti defee, waaye la siyema tarixa bi ñu nekk, da ngay gis ni kooku day am lu ñu tuddee irtiyaaxu nafsi, si lu ñu tuddee soulagement psychologique. Da ngay toog ba ci yàgg, da ngay gis ni même bu fekkonte ne àdduna bi jaxasoo na, comme li xew léegi, dëkk bi jaxasoo, dëkk bi yëngu, coow yi bari, ñu ne dëkk bi dafa dëgër wala nangam ak nangam, yow mi nga xam ne yaay génn si jàkka ji wasifa ba pare ak mbooloo mi, gis nga moment bi ngay génn si jàkka ji di dem sa kër, wala nga génn si jàkka ji di liggéey, yoon bi yaa ngi gis ni même boo yeew woon ak angoisse ak njaaxle, boo paree si jàkka ji da ngay gis ni dafay wàcce, day mel ni ñu koy vider ci yow, da ngay def irtiyaaxu nafsi. Zikar moom mën na nekk psychologue ci doomu aadama bi. Voilà.
Professeur nee na bu mag.
Bu exactement. Ñaareel bi dafay nekk zikar dafay def ci doomu aadama lu ñuy wax al itminaanul xal bi, maanaam dafay dalal sa xol, parce que xol moom mooy force doomu aadama. Al qalbu huwa malikul insaan, hiya malikul insaan, ah huwa malikul aada indal insaan. Doomu aadama cër yëpp bu fekkoon te ni dañuy am, dafa nekk état, président de la république mooy xol, parce que moom mooy jox instruction yeneen cër yi, ministres yi. Mais xol moom mooy mawdiwul xaraar indal insaan. Doomu aadama bépp décision bu muy jël rek ci xol la koy jëlee. Donc nag xol boobu li waral àdduna bi nit ñi jéppante, ñu bari bokk, du ma wax ñëpp, soxorante. Ki nga xam ne amul chance dugg ci, maanaam pratiqué wul tasawuf, kooku mooy koo xamante ni moom li nga wax diine bi muy yor mooy diine boo xam ne daf koy jële ci ñoo xamante ni gëmuñu Yàlla, gëmuñu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ay noonu yonent bi la ñu woon, mais ñu mbubboo diine ñëw di ko pratiquer. Mais nag mooy waral yow mi nga xam ne yaay tegu ci sunna bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam tegoon, te mooy tarixa ak tasawuf, nga xam ni moom mooy sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam ni boo ko jàppul jàppoo diine tasawuf, da ngay gis ni kooku xol bi day bon. Xam nga tey ji El Hadji Malick, man muy yow, muy Madiama, muy beneen jullit, mën nga dëkkandoo ak koo xam ne du ngeen jullit ci benn kër sax, wala ngeen bokk nekk ay ati at, nga bàyyil ko diineem di doxal sa diine, ngeen di waxtaan. Gisante nañ Sénégal sax ñoo xam ne bokkuñu diine di tuddalante ay doom.
Effectivement.
Loolu tarixa yi dañ koy daf koy def, maanaam diine l'islam loolu la jàngale, mais tarixa yi ñoo koy gën a
pratiquer.
Pratiquer. Da ngay gis ni événement yi am ci gàmmu Tiwaawan, Màggal Tuuba, boo demee da ngay gis ni ci cérémonie officielle bi nga xamante ni dañ koy jagle pour sant ak ngërëmante, nga xam ni loolu mooy moment bi nga xam ni dinañu remercier état bi et tout, état bi yebal, nga xam ni loolu pour santante la, guddi gi mooy waxtaan ak taalibe yi. Da ngay gis ni moment cérémonie officielle yi di nga gis yeneen tarixa yu dajee, wax ma sax tarixa, mais da ngay gis yeneen diine ak yeneen entité yoo xam ne dañuy ñëw assister ci boobule programme. Loolu tasawuf rek moo ko mën. Mooy tax nit ki, doomu aadama yi mën a accepter moroomam. Tasawuf daf koy def. Mais li waral loolu mooy suñuy xol moo tàggat. Léegi nag boo dee pratiquer, boo dee zikr, dafa def ci yow itminaanu xal bi, mooy apaisement du cœur, sa xol day dal. Te loolu alquran moo ko wax, du sama wax. Alquran moo ne ala bi zikrillah tatma innul xulub. Boo dee zikr sa xol day dal. Moo tax gis nga ñi nga xam ne dañuy nekk si wasifa suba ngoon, di dem ci jàkka yi, di wasifa, di lazim, di dem xadratul juma, da ngay gis ni seen xol day dal. Da ngay gis ni après norme bu fekkente ni yaa ngi koy jox àqam, bu fekkente ni yaa ngi jël tarixa bi di ko werd, jox ko àq ak adab yi nga xamante ni moom la laaj, yow sa xol day dal, doo am xol bu wow mukk ci doomu aadama.
Macha Allah.
Beneen bi alaaji, zikr li muy def ci doomu aadama bi mooy as-silmu daaxili fi jamil axwaal, mooy da nga am paix intérieure ci mboolem situation. Alaaji Maalik, bu ñu ñëwoon tey jii ne la li nga poste bi nga yoroon wàcce nañ la ci, nangu nañ ko, mais da nga naan ah mais acca seen caabee ngi noonu, jug dem.
Effectivement.
Li ma dégg sëñ Pape Malick wax ko, yàlla na Yàlla yokk leeram, mu ne benn ministre bu Guinée bu Daouda Diawara, non bu su ma juumul bu pas Guinée la woon sax, bu Cheikhou Touré. Cheikhou Touré bi mu ko wàccee ci conseil des ministres, da ko wàccee ne ko wàcce naa la, mais dañu ko acca, bi mu ko waxee jooyu fa néew ko, dafa jël caabi yi jox ko, taal cigarette am, génn teg taal otom dem yoonam, parce que kooku am na grandeur. Zikr nag day def ci yow grandeur. Ba tey silmu daaxili nga am fi jamil axwal, situation yi lu mu mën a mel, bu la àdduna bi yëpp doon mbamb, wala tey ñëpp ànd, mu wóor ni ñi nga wër ñëpp ñi nga àndandoo di la xeex pour yàqal la, yow da ngay am paix intérieure, da ngay xam ni daara du la ébranler, àdduna bi tukkeegul. Buñ la ko yàqalee da ngay xam ni àdduna tukkiwul.
Leneen dina ñëw. Zikr moo mën def loolu ci doomu aadama. Wa yuxaafizu ala huduihi wa tawazunihi wa saadatihi kayfa ma kana zurfu. Zikr dafay tax nga am sakina, dal. Xam nga, dara du la jaaxal, doo jaaxle, doo am stress. Xam nga, da ngay am équilibre, da ngay texe àdduna àllaaxiram. Dafa am benn góor, dafa génn si, dafa julli timis ba pare. Bi mu paree timis rek bay waaj a wasifa, lal ñu lal mbalaan bi, sët bi ñëw ne ko: "Góor gi, sa naaru góor bi rëcc na." Façon naaru góor, te xamoon nañ jamono jooju naaru góor mën nga koo nattale ak 4x4. Bu doon keneen la, day daw wëri ko. Tey jii nga julli pare, ñu ne bàyyi sa oto bi, sa 4x4 bi sàcc nañ ko. Amaana da ngay génn bàyyi fa mbooloo mi, da nga naan: "Imam, defal leen ma ñaan ngeen wasifa, ma dem def déclaration." Mais góor gi mu ne: "Man fii ma jëm ci mbalaanu wasifa bi, zikr bi may def moo ma gënal naaru góor. Naa def naa wasifa pare, su ma paree dem wëri ko." Góor gi wasifa, bi ñu paree mu ñu zikkar, bi ñu paree mu julli gee, def naafilam. Gis nga, bi mu génnee bay dem ci këram la daje fas wi di faraatu foofu, mu jàpp ci buumu fas bi yóbbu ko.
Allahu akbar.
Gis nga, amaana Gis nga, Yàllaa ko tàggatal.
tàggatal ko ko.
Moo tax gis nga, boo dee zikkar, gëm Yàlla, parce que loolu tamit gëm Yàlla la. Xam nga, ñun dañuy gëm Yàlla te wóoluwuñ ko, mais loolu kooku dafa gëm Yàlla, am imaan ba pare wóolu Yàlla, xam ni fii lii muy def nii muy zikkar, tudd Yàlla, nga xam ni moom ak Yàlla ñu ngi am connexion, moo ko gën a dem di dabaatal mbirum àdduna. Moo tax Yàlla bi mu pare, Yàlla da koo tàggatalal loolu. Kon képp koo xam ni yaa ngi def zikkar di pare gëm ci Yàlla, wóolu ci Yàlla, lu àdduna bi jafe-jafe, Yàlla dina tàggatal loo mën a dundee ci àdduna. Kon zikr dafay def loolu, Alaaji Malik. Wa yu addi ilal iman, zikr dafa lay gën a yóbbu ci ngëm Yàlla, day gën a réconforter sa ngëm Yàlla. Da ngay xam ni say gis nga kii di zikar bu baax a baax, boo ko xoolee xaalam, da ngay xam ni kii ku am ngëm Yàlla la. Yii ay mbir la yoo xamante ni Yonent bi salaa salaam wax na ko ci benn xaris. Benn jour mu ne yoon saa ne ni man mbirum jullit bi daf maa yéem. Dafa teg mu ne ajaban li amril mu'min, man daal jullit ngëm ki gëm Yàlla, man ay mbiram daf ma yéem. Ñu ne ko lu tax? Mu ne jullit daal léppam yiw la. Ñu ne ko wàll lu mu ne? Mu ne su ko nattu dalee ba mu xam ni nattu la, day muñ. Su muñee, loolu muñ yiw la, garaat la ci doomu aadama, Yàlla defal ko mu nekk yiw ci moom. Imam Muslim moo ko solo. Mu ne bu fekkente ni nag ko xéewal la, mu sant Yàlla, bu santee Yàlla, Yàlla dolliwaat ko. Kon as-sabru daraja la ci tasawuf, as-shukru daraja la ci tasawuf. Kon loolu li lay yóbbu ci ngëm Yàlla boobu mooy ak zikr, nga mooy zikr, tudd Yàlla moo lay yóbbu foofu. Lii bokk na ci li nga xamante ne sur le plan individuel rek zikr da koy def ci doomu aadama, te loolu tarixa tasawuf nga ko mën a amee, Alaaji Malick.
Macha Allah, jërëjëf professeur Cheikh Ahmed Tidiane Kébé. Li ma métti rek mooy li duuf ci nag.